Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu wér, ñu ngi ziyaar mbokk taalib yépp, di ziyaar mbokk jullit yépp, waaye di jiital ci ziyaar bi ki fi Yàlla jiital, muy imaam bi, muy imaam Cheikh Ibrahim Sarr. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, di am kontaante bu baax ci teewaayam bi fii, waaye di ko jégalu ci taksaan bi léegi mu toog fi. Ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Waaye fi ñuy tàmbale rek mooy moom fi mu tàmbale dafa am lu wax lu am solo lool, muy ku waxoon xale yi yiw leen, xale yi yiw leen, ndax xale yu yiw ñoo doon mag yu liw. Loolu wax la boo xam ne wax bu gàtt la, waaye wax bu gudd la. Loolu dafa mel ne nun ñi ñoo ko moom, nun ñi nga xam ne ñooy jóg di defar ay xale, nun ñoo moom wax boobu. Kon fa la ñuy tàmbale di wax xale yi nañ fexe yiw, xale yi yiw leen, te ngeen xam ne xale yu yiw ñoo den mag ñu yiw. Imaam, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Yàlla xam na ne di suñu xol set na guy ci sa teewaay bi fii, ci wax bi nga xam ne moom nga fi yëkkati fii. Am na lu mu wone, am na lu mu jàngale. Dafay jàngale lislaam su saxee ci xol day setal xol bi. Dafay jàngale nit ki bu fekkee dafa sax di jàng alquran, sax di jaamu Yàlla, dana dem ba xolam set wecc. Loolu lay jàngale ci imaam bii. Waaye loolu dana am lu ma ci fàttalikoo, danaa ci fàttalikoo hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ñoo xam ne limoon nañ leen, mooy juróom-ñaar yi limoon ñi wax ne dañ leen xeral boroomam, seen boroom dana leen xeral ci bés yowmal qiyaam, ci bés boo xam ne xer amu fa dur xer suñu boroom. Ñu jégalu ci wolof bi. Bokk na ci imaam bu maandu, imaam bu maandu bokk na ci. Kon loolu feeñ na, loolu feeñ na bu baax a baax a baax a baax, loolu feeñ na bu baax. Waaye imaam balaa mu maandu, xam nañ ne di leen di defar. Kon loolu day delluwaat ci defaru, ndax tudd na fi ki nga xam ne moom lañ tuddee bés bi, mooy suñu imaam, imaam Cheikh Jibril Seck. Ñu tudde ko bés bi mook moom, ndax liñ ma seedeel ci imaam Jibril Seck ci sell, ci baax, ci jub, ci maandu. Ñu ne ma moom tamit bi mu ñëwee ci tànk yooyu rek la tegu. Moom wax na ko léegi, mu ne lépp lu mu am ci lislaam, lépp lu mu jàng ak lépp lu mu am ci lislaam ñu fal ko ko, loolu yépp de maanaam mu ngi koy jëlee ci sunu imaam boobu, imaam bu maandu boobu, imaam bu sell boobu, imaam bu bëgg bi lislaam, lépp mu ngi ko jëlee ci moom. Ñoom ñaar ñu àndoon te Yàlla rek tax. Ba léegi ci biir hadis bi duñ ci génn, bokk na ci ñi nga xam ne tamit dañ leen xeral ëllëg seen boroom, bis bi nga xam ne xer du am lu dul xer suñ boroom, mooy ñaar ñoo xam ne dañuy soppante te Yàlla rek tax. Ñu ñi ñuy daje ngir Yàlla, nga xam ne saa yu daje rek Yàlla rek moo leen tax daje, waaye ñu ngi tamit teqalikoo ngir Yàlla. Nga xam ne suñuy dajee Yàlla moo leen di tax daje, waaye suñu taqali tamit Yàlla moo leen di tax taqalikoo. Ñun wax nañ ne ëllëg dañ leen xeral, mooy ñi nga xam ne dañuy bëggante te Yàlla tax, jàppante te Yàlla tax. Ma leen di laaj nag, est-ce que loolu lu yomb la? Ndax amee xol, amee defaru bu toll ne Mun bëgg sa bokkum jullit te Yàlla rek tax. Est-ce que loolu lu yomb la? Loolu yombut. Kon loolu dafa laaj ku la defar, dafa laaj ku la jàngal sa diini, dafa laaj ku la yar ci diini, mu lay tette ci diini, di la tette comme Cheikh Jibril ni mu tettee sur imam bi ba mu àgg fu mu àgg. Kon tette mënul ñàkk, yar mënul ñàkk, ndax nit faw ñu jàngal la Alquran, faw ñu jàngal la hadith, faw ñu jàngal la sharia, faw ñu jàngal la, faw ñu jàngal la, faw tamit ñu tarbi la, tegu la ci kaw yoon bi, mooy li ngay jàng nga jëfe ko. Faw nga am ku la ci mun teg, faw nga am ku la teg ci loolu. Ñoom ñaar ñu ànd, ñu jàppante te Yàlla tax. Man na bi ma déggee ñoom niñ meloon ci bëgg lu baax, mel ci bëgg lu baax, bëgg dëkk bi, loolu ma taxoon ñu ne dañ leen darjalee bis bii. Te ñëpp xam na ni man maanaam ni ma mel ci waa Guet Ndar. Li may wax waa Guet Ndar nag mooy ñëpp ñoo xam ne dañuy sokkeeku Guet Ndar rek, lu jëlee pom bu ndaw bi rek jëm ci ñëpp laay wax Guet Ndar man. Lan moo waral cofeel bi ma am ci ñoom? Maanaam ñoom dañ ma jàppale, ndax ñoom de dañuy mel ci liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké bi nga xam ne man moom laa yore, mooy liggéey Hizbu Rahman, mooy lii waa Ansaar meloon na ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wootee lislaam métti woon na lool, métti woon na lool, ndax dafa bëggoon am fu mu wéeru, am ñu ko aar, ndax Yàlla lépp da ko jaar ci ay sabab, am fu mu wéeru ba mun liggéeyal lislaam, mu mun woo nit ñi ñu tuub dugg ci lislaam. Ndax xam ngeen ne yéeféer yi dañ ko doon tere, dañ doon tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mun wootee ci biir dëkk bi, dugal nit ñi ci diin lislaam. Waaye waa Medina ñoo ñëw jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko ñëwal, nun daañ la jàpp, nun daañ la dëgëral, daañ la aar. Loolu moo tax ñu tuddee fii Guet Ndar, ñu tuddi ko Medinatul Munawwara. Ndax nun de bi ñëwee, bi Cheikh Ibrahima Mbacké, bi ñu Cheikh Ibrahima Mbacké joxe liggéey bii, mooy liggéey lislaam bu leer nañ. Mooy lan? Mooy liggéey bi? Liggéey bi ngeen di dégg ñu koy wax, dana baax mu wax ko kanam imam bi, mu xam liggéey bi ñu wax mooy ban liggéey. Liggéey bi mooy lan, imam? Cheikh Ibrahima Mbacké, soo ñëwee di jokk ci moom, dafa am ñeent yim lay wax, ñoom ngay dégg ñu koy woowee liggéey. Mooy loo jàppoon bi heure julli jot, na nga ko bàyyi dem julli, muy benn. Beneen bi mooy na nga fexe xam sa diine, nga jàng ko. Te moom nag mu jàngale tiir yépp, mu ne na nga fexe xam sa diine, muy ñaar. Beneen bi mooy jàng Alquran, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci mujj mooy ñeenteel bi, mooy lépp loo xam ne moomoo ko, ne la ñàkk jël am ko. Imaam de, lii de mooy ñeent yi nga xam ne nun moom la ñu joxe. Loo jàppoon bi heure julli jot, ak lu munti doon, ak loo mënoon jàpp, ak lu mu dëgër dëgër, bu fekkoon dafa nekkoon sax ngay jàng Alquran wala loolu day am tiyaab sax, Cheikh Ibrahima Mbacké dafa wax ne na nga ko bàyyi dem julli. Loolu ko fi rek la nekkoon. Ah, xam sa diine, loolu ko fi rek la nekkoon. Jullit mënu ñàkk xam diineem, ndax ku xamul sa diine nan ngay jaamoo Yàlla? Jàng Alquran, jullit su jàngul Alquran lan la war jàng? Lépp loo xam ne moomoo ko, bu fekkoon lépp loo xam ne moomoo ko, naa ñàkk jël am ko. Bu fekkoon kenn ku ne xam nga lan nga moom nga jël ko. Jullit bu jigéen maanaam moomul boppam génn ci bitti. Jullit bu góor jël moomul jël loxam, wala jullit bu jigéen di ko jox moroomam ko xam ne daganul ci moom mu jox ko loxo. Mooy ko xam ne rek dagan na mu takk ko, mu dagal mu takk ko. Képp ko xam ne dagan na nga takk ko rek, araam na nga jox ko sa loxo wala moom mu jox la loxo. Lii de imaam mooy liggéey bi. Liggéey boobu nag laa bëgg nag def ko ci xale yi. Nit ñi ay jullit la ñoom ñëpp, waaye est-ce que ñoom jullit lañ? Waaye est-ce que ñu ngi pratiquer l'islam bi? Déedéet, pratiquer wuñ ko. Kon nuñ tuubaluñ, am na ñuy tuubal nag, waaye bari na ñoo xam ne fii ay jullit lañ woon, waaye bari na fi ñoo xam ne daawuñu woon julli, ñu ngi ci biir daal ji. Am na fi ñoo xam ne ñu bari siñ saam ñu mën na ma seede, bari na ñoo xam ne bi ñu fi ñëw ba fekk ay jullit lañ tamit, day nekk jullit rek ci juddu. Am na ñoo xam ne tamit daawoon nañ julli, waaye tamit nag maanaam seen pas-pas baaxul woon. Loolu lu am la. Loolu nag la ñuy woowee liggéey. Loolu nag bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké maanaam dem naa jokk ci moom, ndax man yàgg naa dëgg, jàngoon naa Tiir yi daawoon jàngoon naa, nekkoon naa jàngkat. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jéglu nag. Bari ma xam-xam ku néew, xam ma dara. Bi nga xam ne gis naa nit Yàlla ni muy mel, ma koy wër, ma koy wër ba ñëw ci Cheikh Abdourahmane. Ma gis ne jëmm ji ndax dafa bari xam-xam, ragal Yàlla. Dafa mboole ñaar, xam-xam ak ragal Yàlla. Ndax bu fekkoon dafa am xam-xam te ragalul Yàlla, nit soo amee xam-xam te ragalul Yàlla, mun na atte naka su dul noonu. Bu fekkee dafa ragal Yàlla rek te amul xam-xam mi, mun na demee xolam rek bi def loo xam ne amaana lislaam bugg ko. Moom nag dafa boole ñaar, dafa boole am xam-xam ak ragal Yàlla. Ku am xam-xam ragal Yàlla rek dina maandu. Loolu rek moo ci topp. Nun nag bi ñëwee ci moom, jokk ci moom, maanaam liñ doon wër ci kuura, mu baraase ñu ko, mu ne ñu dem leen ngeen liggéey lislaam, dem leen ngeen woo xale yi ak mag ñi, ndaw ñi rek. Ndaw nag maanaam may mag ak ndaw, mag ak xale yépp ndaw lañ, mooy koo xam ne nit ki jamonoom rek ngeen fexe jaam loolu leen Yàlla. Loolu nag bi ñu fi ñëwee, waa Guet Ndar, mooy yéen seen njaboot, ñoo ñëw dimbali ma man, ñoo ñëw jàppale ma ci liggéey bi. Liggéey bi soo demee tey ba Jolof, keroog maa ngi koy wax Jolof, soo demee tey ba egg Jolof, doonte man ci Jolof laa jóge, soo àggee tey Jolof, doole waa Guet Ndar ñoo ko yóbbu Jolof, ñoom ñoo ko dooleel tey ba mu àgg Jolof. Kon fu nun suñ liggéey tey fu mun di àgg, fu mun di àgg tey jii, doole bi mu jóge fii ci Guet Ndar. Ñoom ñu ñëw dooleel ñu, ñu ñëw may ñu doole, maanaam ba ñu mun ko yaatal fépp fépp. Kon imaam, ñu ngi lay sant, ñu ngi sant nag waa Guet Ndar yëpp, ñu leen sant bu baax a baax a baax, ñu leen sant bu wér. Waaye am na lu may wax foofu rek, loolu nag ma koy jëmee ci mbokk taal yëpp, waaye ma koy jëmee ci mbokk jullit ñëpp. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu Yàlla di ko yónni, yahuud yi daawoon nañ wax melkaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax moom su ñëwee nu muy war mel. Loolu moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam feeñee, mu ñëw, am na ku ñu wax maanaam Muaz bun Jabal, wax na ne bi mu duggee ci lislaam, daawoon naa dem ci yahuud yi di leen wax ne yéen de yéen a doon wax ne yonent bi nii lay mel, nii lay mel, ba kooku yonent boobu tey ñëw na. Lan moo tax léegi nag nangu leen tuub? Nun ñëpp xam na ne Cheikh Ibrahima Mbacké ni mel. Loolu ma ko jëme ñëpp. Maanaam lu jiit muy ñëw wala ñu jiit muy feeñ, ñu bari dañuy jàngale sëriñ bu mot sëriñ, sëriñ ba àgg ci boroomam nan lay mel. Ba ñu bari ñu doon rêvé, ñu bari ñu doon wax ako neexoon tey sëriñ bu mel noonu tey moom fekke woon ko tey ci jamono. Ndax su leen nettal tey maanaam mag ñi jàll ñi niñ mel, ni ñu amee xam-xam ak ñi ragal Yàlla ak niñ mel, yow da ngay wax aka neexoon tey, aka neexoon tey maanaam ñooñu ma fekk seen jamono dama ànd ak ñoom. Waaye ñun ñëpp ak ñi nga xam ne maanaam dañ may dégg, xam nañu Cheikh Ibrahima Mbacké bi mu ñëwee melkaan boobu la am. Muy ban melkaan? Muy am xam-xam, ragal Yàlla, maandu, sawar ci jaam Yàlla, te lépp tamit di ko pratiquer maanaam ci sharia. Ñun ñi di jàngoon ci sharia, yéeme woon na lool, te di nga gis ne nit ki li lay jàng, waaye su jógee di jëf, lii lay jëf. Loolu tamit dafa yéeme lool, ndax bokk na ci jàngale, bokk na ci mun jàngale mooy jëfe bi, mooy yow li ngay jàng di ko jëfe, nit ñi di ci teg seen bët. Gis nga nit li muy teg bët dafa yéeme lool sax, dafa yéeme lool. Nit li muy teg bët dafa yéeme lool. Kon ñuy sant Yàlla bu baax, di wax mbokk taalibe, di leen wax ne dégg ngeen li imaam wax, ñun ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye mbokk taalib yi, maa ngi leen di woo tey jii, dama bëgg tey jii ñu jaayante, dama bëgg tey jii maanaam ñu jaayante. Lan la ñuy jaayante? Ñu jaayante waat ak Cheikh Ibrahima Mbacké tey jii beneen jaayante. Lan mooy jaayante bi? Mooy lislaam bu leer bii, mooy loo jàppoon bi heure julli jot nga bàyyi ko dem julli, nga fexe xam sa diine, jàng Alquran, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne moomoo ko, ñàkk génn la am ko. Dama bëgg tey jii ñu jaayante tey jii sàmm loolu. Mooy li ñu am tey jii, li ñu am tey jii, imaam bi wax na ko léegi, nee na jumaa yi, nee na jumaa bi bay fees del, ñi sol yére weex. Lan moo ko waral? Xol yi la nekk. Bu fekkoon xol yi ragal Yàlla nekkuñ, bu fekkoon xol yi bëgg diine nekkuñ, bu fekkoon xol yi bëgg jaam Yàlla nekkuñ, est-ce que kon daa ñëw? Kon lii nii dañ ko war sàmm. Gis nga xale yi dañuy roy rek, xale yi dañuy roy rek de, dañuy roy rek.
Bis boo fi déggee football xew rek, nga gis xale yëpp commencé di, maanaam di def di football. Soo fi bëri xewee, nga gis xale yëpp, maanaam koñ bi yëpp, xale yëpp commencé di bëri. Kon da ngay xam ne kon xale dañuy roy rek. Kon comme que xale dañuy roy nag, nañ leen di may li ñuy roy. Man ren dama dem suñu dëkk, suñu mbokk yi. Comme que man moom léegi suma dëkk rek mooy lislaam, ndax man moom génn naa ci loolu. Maanaam ma gis xale di takk ay ndomb, ay ndomb baat. May lii nag, ñu ne ma lii de maanaam dañ ko royante rek, dafa am ñu fi ñëw di ko def rek, ñeneen ñi tamit topp leen di ko def. May leen gis ngeen, kon lii moo leen di won ne yéen bés bu nekk yéen a ngi wax ne doomu aadama yi ñi kenn mënu leen defar. Ma ne doomu aadama dañuy roy rek, doomu aadama dañuy roy. Fii ci dëkk bi yëpp, imaam wax na ko léegi, nee na ñëpp dañuy wax ne suñu neexoon tey xale yi mel nii, maa suñu sañoon tey xale yëpp mel nii. Tey jii ba fekkoon tey xale yi mel ni nekkul woon tey Guet Ndar, dama jox misaal, fekk tey xale yi mel ni nekkuñ Guet Ndar, tey mag ñi fi nekk yëpp ñu tukki woon dem ci benn dëkk, fekk fa xale yu mel nii, su ñibbisee fii dañuy wax ne ay waay, suñ neexoon, aka neexoon tey ñu amoon tey xale yu mel nii. Ma leen di laaj tey yéen waa Guet Ndar, ma leen di laaj tey yéen waa Guet Ndar, yéen ñi nga xam ne tuddee naa leen waa Medinatu Munawwara ngir bëgg bi mu leen bëgg. Ma leen di laaj yéen ñi may dëkk yëpp, wax ma ñi nga xam ne seen ay doom ñu ngi fi, waaye dama leen di laaj yéen ñëpp, lii nii ngeen di gis fi, bu fekkoon da ngeen ko doon dëgg feneen wala ngeen demoon feneen gis ko fa, kon di da ngeen wax ne lii de su nekkoon tey ci Guet Ndar wala su nekkoon tey ci Ndar, dinaa jël suma doom dugal ko ci. Gis nga nit, bu fekkee da nga ñee lu baax, maanaam dañuy wax ne bu fekkee nit dafa wax ne man de jànguma alquran bi ma waree jàng, waaye mu dem ba am doomam bu góor bu toll nii jàngulu ko alquran, te moom mu ne moom li mu jàngule alquran rëccu na ko, dafay wax rek rëccu, rëccuwul. Soo rëccu woon kay day jël njabootam dugal leen ci. Kon man su ma sañoon tey de, dama bëgg wax ne sama neexoon, maanaam li ma bëgg wax ne mooy, maanaam, dama bëggoon tey, loolu laa bëgg wax, maa ngi jégalu ci wolof. Dama bëggoon tey jii yéen ñi nga xam ne yéen a may dégg yépp, ba fekkee rek maanaam wóor na leen, fekkee rek xam ngeen ne nun ñii liñ nekk nii gis ngeen ko, te wallaay convaincre na leen, jël leen seen njaboot ngeen dugal leen ci. Ndax lii nii école la rek, comme école bi ngeen dugal seen doom. Da nga gis école bi mun na jàngale, nga dégg ne école bi ku fa jàng dana am bac, dana am nangam ak nangam. So boobaa maanaam, suma doom su fa jàngee dana am diplôme nangam, dana mun jàng. Ngeen jël seen ay doom dugal leen foofu ci école boobu. Ak koy dégg suma wax bii may wax nii, daara jii nii école la, ndax l'islam bi ñuy jàngale ci biir daara ji moom lañu jàngale ci biir daara ji yëpp. Waaye nag problème bi du loolu. Problème bi mooy système bi ngay jaar, mooy kii jàngale ki, maanaam méthode bi muy def ba mun def loolu. Nun li ñuy jàngale moom la ñëpp di jàng, waaye problème bi mooy méthode bu ñuy def ba dugal ko ci bopp xale yi. Fa la ñu wute. Soo dégg ñu ne hôpital dafa aay, du miir hôpital bi mooy aay, wala turu hôpital bi. Ñu ne hôpital nangam mooy aay, dafa mel ne comme dégg nga ne léegi ay yoon Xaadiriya, yoon Tijaan, yoon nangam, yoon nangam, yoon yëpp ci Yàlla la jëm. Du yoon yi ci boppam ñooy aay. Ki fa nekk di yare, ki fa nekk di jàngale mooy aay. Kooku mooy aay. Kon ki fa nekk di jàngale moom moo leen di mun teg ci yoon, maanaam jaarale leen ci yoon ba ñu tegu ci yoon. Kon maa ngi woo ñëpp di leen wax ne képp koo xam ne bëgg na doomam jub, bëgg na doomam yaru, nun de am na njàngale Cheikh Ibrahima Mbacké bu leer nañ, boo xam ne ku ci indi sa doom te nga dimbali ñu nag, ndax xale su ñëwee première bi, su demee ba yàgg bakkan bi day bañ. Jaam Yàlla dafa jafe de, jaam Yàlla dafa metti. Becc nun mag ñi rek, mag ñi rek xam nañ ne jaam Yàlla dafa jafe. Xoolal nag xale, xoolal xale, xale boo xam ne dafa amee deret bu tàng jër, xale boo xam ne aduna bi maanaam yenn saa yi liggéey bi metti, yenn saa yi maanaam géej gi, yenn saa yu bëri daal, maanaam yooyu yëpp, maanaam soo ko ànd ak nekk xale, bu fekkee jàppeelu wuñ la, di la encouragé comme ni ko imam bi waxee, day metti. Kon faw ngeen jàppale ñu, faw ngeen jàppale ñu. Maa ngi leen di ñaan nag, yéen mbokk taalibe bi, ñu jàppante, ñu bëggante. Nañ jàppante, bëggante. Nañ jàppante te Yàlla tax, waaye bëggante, bëgg lislaam. Nañ bëggante ngir Yàlla, nañ jàppante ngir Yàlla. Damay laaj nag, dafa am benn question boo xam ne dama koy laaj ñëpp. An kan maa bëgg, an kan maa bëgg moom, maanaam kan maa bëgg daal moom, Yàlla bëgg ko. Ku bëgg Yàlla bëgg ko.
Xanaa bëgg Yàlla bëgg ka? Waaw kay. Kon day leen nettali maanaam hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dafa am ku ñu wax Abu Idris Xawlaani. Dafa nee ne dafa dugg ci jàkk, fekk fa benn xale bu góor, maanaam bu rafet lool. Ñépp daal di delluwaat ci gis-gisam ci diine. Nee na mu bëgg lool daal, mu yëm ci moom lool. Nee na daal mu dugg ko lool daal, mu am ci moom cofeel. Nee na bi mu xëyee fajar, mu teel ñëw ci jàkk ji, moom Abu Idris. Nee na bi mu yeggee jàkk ji, fekk xale bu góor gi jiit na ko. Fekk na moom laajte woon kii kan la, ñu ne ko kii mooy Muaz bun Jabal. Nee na bi mu ñëwee fekk ko, fekk Muaz jiit na ko ci jàkk, mooy xale bu góor bu rafet, xale bu góor bu sell. Nee na bi mu ñëwee fekk ko muy naafila, moom tamit mu daal di naafila. Nee na bi jullee ba noppi, bi ñu def yi ñu war def daal, ku julli li ñu war def ba noppi, nee na mu daal di ñëw ci kanamam. Nee na mu daal di ko nuyu, mu daal di ko xamal cofeel bu mu am ci moom te Yàlla tax. Nee na Muaz, sahabi bi, Muaz mu ne ko: "Ndax Yàlla tax?" Mu ne ko Yàlla. Mu ne ko Yàlla tax? Mu ne ko Yàlla. Maanaam moom da koy laaj ndax cofeel ba mu am ci moom, ndax loolu Yàlla moo tax? Mu ne ko Yàlla. Nee na Muaz daal di ko jàpp ko ci kaalam ni, daal di ko mel lu ko xëcc. Mu ne ko bégal. Mu ne ko na bég. Mu ne ko man de, Muaz, mu ne ko moom de, mu ne ko dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi wax ne Yàlla nee ne maanaam sax na, mooy am na bëggam moom Yàlla, mooy ñi nga xam ne dañuy bëggante te Yàlla tax, mooy dañuy amalante cofeel te Yàlla rek tax. Mooy ñi bëggante te Yàlla rek tax, nekk ñoom Yàlla seen boroom bëgg na leen. Waaye ku Yàlla bëgg moom fan nga jëm? Kana di kooku moom sa mbir yëpp dafa ak kan? Kooku mooy benn. Bu ko ñaareel mooy ñi nga xam ne dañuy toog di toog te Yàlla rek tax. Nun tey suñ toogaay gii nii, Yàlla rek moo ko tax, te Yàlla rek tax moo ñu tax toog nii. Kon ñi nga xam ne dañuy toog te Yàlla rek tax, ñooñu tamit seen boroom bëgg na leen. Loolu lan moo ko gën neex? Muy ñaar. Ak kan? Mu ne ak ñi nga xam ne dañuy ziyaarante te Yàlla rek tax. Mooy nit ki jóg rek, sol dàllam, dox rek jëm, muy jëm fan? Muy jëm ci kenn. Demu fa ngir fay ko borom. Demu fa ngir lan? Lu tax? Dafay dem rek ngir Yàlla kese, kese, kese. Comme tey imam bi, bi mu jógee fee rek di ñëw fii ci béréb bi, xam ne Yàlla rek moo ko fi indi. Di ñëw rek, wax na ko léegi, nee na ñëw na fi takkusaan ba léegi te mu jëm Hydrobase. Waaye bëggul dem rek lu dul maanaam moom ñu ziyaarante. Mooy yow nga jóg rek dem ziyaare te Yàlla rek tax. Mooy ñi nga xam ne dañuy ziyaarante te Yàlla rek tax. Mu ñett. Mooy ñi nga xam ne Yàlla bëgg na leen. Laa ilaha illallah. Yaakaar naa ne martab yi fa la yëm, fa la martab yi yëm. Soo amee Yàlla bëgg la, lan nga bëggati? Ko am loolu, lan nga soxla? Yéen si saam ñaata yoon nga jóge di jëm Daaru Rahman? Yàlla rek moo tax. Ñaata la nit sol fi dàllam jëm nun fi ñu nekk, mu jóge fi Guet Ndar, yenn saa yi du am sax 100 francs bu mu paase, waaye day dox ci pont bi ba egg fee ci Pikine. Lu tax? Yàlla rek moo tax. Kenn joxu fa xaalis, kenn joxu ko fa dara, lu dul rek moom dana fa dem, maanaam mu dégg fa diin lislaam. Wala moom jëm boppam sax, soo fa demee moo koy waxtaane foofu. Ak kan moo ko ñeenteel? Mooy ñi nga xam ne dañuy dimbalante, dañuy mayante, maanaam dañuy jël seen alal, dañuy dimbalante te Yàlla tax.
Di dimbalante te Yàlla rek tax. Ñeent ñii, fexeel yow bu ci génn, bul génn ci ñeent yi. Fexeel koy àndal, àndala moom Yàlla tax. Dina leen nettali benn xist boo xam ne moo leen di xamal lan mu Yàlla tax, pour mu leer ci yéen, ngeen mun xam mi. Dafa am benn sëriñ boo xam ne dafa yore am ndongam, am ci benn ndong boo xam ne dafa bëgg lool, dafa bëgg ndong bi. Yeneen ndong yi nag mu xaw leen daal jaaxal, jàpp ne xëy na sëriñ bi dafa leen yëgaluwul, xëy na sëriñ bi amaana dafa maanduwul, ndax moom daal bëgg na ndong bi lool. Ba sëriñ bi remarqué ci ñoom. Waaw, xam nga sëriñ ba ma sëriñ moom, maanaam ak lu mun di demee tamit, yàgg-yàgg dana la tontu. Léegi maanaam sëriñ bi woo leen benn bis, woo taalib yépp ñu ñëw, kenn ku ne mu jox ko benn picc. Mu ne kenn ku ne na nga dem ba fu kenn nekkut nga rendi fa picc ba. Kenn ku ne daal, am ñoo xam ne dañuy dem ci biir néeg bu lindam, am ñu jëm ci ay ruq, ñee dem ci benn xur bu lindam. Ñoom ñëpp ñu rendi seen picc ba des xale bu góor boobu nga xam ne maanaam moom la sëriñ bi sopp. Jërëjëf. Maanaam kooku moom ñëw, moom rendiwul liñ ko joxoon. Mu laaj ñeneen ñëpp, nan ngeen def ba rendi? Kenn ku ne daal nettali fu mu jaar ak fu mu dem daal ba kenn nekku fa. Xale bu góor mu ne: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, sëriñ bi, man de dem naa fu bari, waaye fu ma toog rek maa ngi yëg ne Yàlla suñu borom mu jàkkaarloog man. Te yow da nga wax ne naa dem foo xam ne fu kenn nekkul." Sëriñ bi mu ne leen: "Gis ngeen kii fu mu toll muy bàyyi xel boroomam, loolu laa ko bëggee, bëgg ma ko ngir leneen. Maanaam loolu mooy bëgg te Yàlla tax. Maanaam kii da nga remarqué ci moom diine, loolu moo tax nga bëgg ko." Kon loolu nañ fexe sax ci, nañ fexe jàppante, nañ fexe bëggante ngir Yàlla, nañ bëggante ngir lislaam, nañ jàppante te Yàlla tax, nañ fexe mbul génn ñeent ñii, mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy bëggante te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax, ñi nga xam ne dañuy toog seen toogaay bi yëpp, bépp toogaay boo xam ne toog nga fa, xam nga ne toogaay bi du Yàlla moo tax, jógal nga dem sa, xamal ne yaa ngi yàq sa waxtu. Soo jógee di dem di ziyaar, xamal yow bi nga jógee di dem ziyaar lan mooy sa yéene. Ikka sa ziyaar bi Yàlla rek moo tax wala tax fekk du Yàlla rek moo tax, wëññeekul. Sooy jóg di def sa alal wala ngay dimbali ki ngay dimbali, xoolal lan moo tax. Est-ce que nekkul ne yow yaa ngi koy dimbali ci mooy Yàlla? Ndax nit ki yenn saa yi mu ñëw ci yow, fekk yow xam nga ni kii li muy def baaxul, nga dimbali ko ci mooy Yàlla. Kon sooy dimbali nit, da nga ko dimbali ci Yàlla tax. Nun nag bëgg naa ku ñu dimbali nun. Imaam, nun de dañuy defar xale yii te Yàlla tax. Man de wallaahi Yàlla tax. Lépp lu ma amoon keroog bi mu jox ko Cheikh Abdourahmane, lépp lu ma amoon dem ko jaay yépp dugal ko ci islam. Ma miiras sama bopp. Keroog wax naa ko ci Daara Jolof. Tax ma wax ko ci Daara Jolof mooy dama xam ne ñi fa nekkoon xam nañ ma, xam nañ suñu kër, te suñu waa kër ñu ngi fa woon. Keroog loolu moo tax ma nettali ko fa. Ma ne man lépp lu ma amoon miraas naa ko, dugal ko ci lislaam seen kanam. Yàgg naa ko wax, waaye dem ko wax sunu kanam, kanam ñoo xam ne yéen xam ngeen ne xam nañ. Man lépp lu ma amoon ca laa ko miraas. Dem naa ba am bor te musuma am bor man. Dem naa ba amal Ibrahim Khalil, nijaay maam Seex mi, dem naa ba leb ko 50 000 pour may dem ci àll yi rek di def ay conférence pour bëgg woo nit ñi ci li ma Cheikh Ibrahima Mbacké jox. Ndax man xam naa lii laa bëggoon am. Keroog bi mu ko amee tamit dama bëgg keneen am ci. Ndax man ay at yu bari may wër di wër nit Yàlla bu mel noonu, mu bëgg baraase ci moom, bëgg baraase ñeneen. Soo ma ko amee, xanaa waroon ko denc rek. Loolu nag maanaam loolu laa doon sonn ba 50 000 yooyu, Raïs Ibrahima mii moo ko fi. Raïs moo ko fi. Raïs moo ko fi. Kon nun tamit bëgg nañ ndimbal, maa ngi ñaan ndimbal ci liggéey bii di liggéey lislaam. Wallahi, barke Alquran karim, wallahi damay waat Alquran, amul lenn lu ma ñor man lu dul xale yi jub, lu dul nit ñëpp jub, jullit ñëpp jub, loolu rek moo ma ñor. Amul leneen lu ma ñor. Wallahi imaam, lépp lu waay wax waxaat ko, daañ toog ci kanam suñu boroom, daañ fa toog. Nit lépp lu wax waxaat ko, amul lenn lu ñu ñor lu dul loolu. Tey jii ñi fi toog, kan moo xam sama kër man bu ma moom fii, sama mooy sama kër muridin, kan moo xam yéen? Lu ngeen xam mooy tey moo nekk fii ci kër gi, soo léegi ma dem ci keneen bi, soo léegi ma dem ci kër gi.
Loolu ngeen di gis. Xam nga daf ma yitteelul. Li ma yitteel mooy lislaam, te lu ma am maa ngi ko dugal ci lislaam. Maa ngi ci ay feebar yoo xam ne su mu leen toppoon tey du ma fi toog. Maa ngi ci ay feebar yoo xam ne su mu leen toppoon tey du ma fi toog. Keroog ci màggal Tuuba bi Dakar laa jógee, docteur dafa waxoon ne soo mooy moo sax ma dem, mu ne ma ñëwaatal. Boobu ba léegi mënul fexe ba am benn jot ba delluwaat. Amoo benn jot ndax mun delluwaat. Ndax lislaam bi ñu nekk. Kon imaam, maa ngi sakku ndimbal ci yow. Maanaam xale yi rek, fu ngeen toll rek, di ma leen yeddal rek pour ñu jàpp. Seytaane wóor na ma ne neexu ko, li nekk neexu ko. Nun am na ñuy wax ne sax nun dañuy bero, waaye yenn saa yi dafa am yoo xam ne dañuy dow yenn saa yi. Te bu fekkee da nga dajanteeg nit, ngeen toog ci jotaay ba heure julli jot, moom du dog julli. Soo ko waxee jugal, jugal ñu julli, dafa jàpp ne yow da nga ñàkk, da amoo benn orma. Maanaam moom kilifa sëriñ la. Bu fekkee tamit yow tey bëgg nga toog heure julli jot, dana yéeme. Soo jógee ngeen dem def mbooloo tamit, ñu ne ñoom dañuy gistal, wala ñoom daal dañuy bëgg wane seen bopp. Loolu daal tamit dama ci jaaxle imaam, dama xamul nu lan lañ war def. Keroog wax naa ko Sëñ Saam. Keroog ma ne Sëñ Saam, man dama jaaxle, ndax wallaahi jullit ñëpp laa bëgg. Su ma sama ñun ñëpp ñu nekk benn, jullit ñëpp, maanaam daayira yëpp ñu fi nekk yëpp, rawatina murit yi ma fi nekkal, ñoom ñëpp ñu nekk benn. Waaye tamit loolu tamit yenn saa yi def may jaaxle, ndax dañ lay invité programme nga ñëw, heure julli jot, benn kilif du wax ñu jóg leen julli, dañu continuer def seen ay mbir. Yow soo fa continuer toog, te yow nga nekk jullit, li nga war def du moom moo la ko sant, kenn santu la ko, sa borom moo la ko sant. Ndax loolu tamit wax dëgg laa daa fa toog. Léegi bu fekkee yow da nga jóg na nga julli kanamam la, ñu ne waaw kay, mu ngoog, dafa amul benn teggin, ni la ñuy def, gëmuñ kenn, duñ ay murit. Nun dañuy sax jéem duñ ay murit. Ndax julli bii nii wax dëgg Yàlla, jaam Yàlla bi wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu ko sant. Nan la ñuy def? Ndax jaam Yàlla bi dañ koy bàyyi. Kon ñuy jéglu bu baax, di tuub bu wér, di tuub bu baax a baax. Ñuy jéglu imaam, ñuy jéglu bu wér, di sant, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant mbokk taal yi ma àndal nag. Imaam, wallaahi maa ngi leen di sant, wala maa ngi jéem di leen mun sant, ndax cant gi, maanaam bi mu leen amal man, mun ma ko génne, ndax xam nañ ay xale lañ, xam naa ne ñii ay xale lañ. Wallaahi dañuy xiif, mar, sonn, nekk xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla, maanaam ñu ngi doon metti bu metti daal, ànd ak metti yu yéeme. Metti gi mooy lan? Metti jaam Yàlla, ànd ak seen ay moroom duñ jaam Yàlla, ànd ak yu bari yu leen di wër, kër yi ñuy dëkk am na ñoo xam di leen comparer ak yooyu yëpp, yooyu yëpp dafa metti. Kon maa ngi jégalu bu baax, di sant Seck Jibril comme ni nga ko waxee, dafa baax lool, dafa bëgg diin, dafa bëgg ñu baax ñëpp. Cheikh Bara Mbacké moo ñu boole woon. Kon imaam, yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, ñaanal wér ak gudd fan. Yal na Yàlla nangul la yëpp, yal na Yàlla nangul la yëpp, yal na Yàlla nangul la yëpp, yal na Yàlla nangul la lépp. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax. Sant naa taalib Hizbu Rahman yëpp, taalib Hizbu Rahman fu ñu mën di nekk jamo adun bi yëpp, sant naa leen. Ndax bés bu nekk ma gis nit di ma sant, fekk sax xamuma. Ma ne ko: "Yow fan nga ma xamee?" Mu ne ma: "Man gis naa ñoo xam ne yow la ñuy tudd ba pare di jaam Yàlla." Ñooñu nag wax dëgg Yàlla am ma seen pay, ndax man amuma lu dul lislaam, bëgguma lu dul lislaam, lislaam rek laa bëgg. Loo gis may masla, loo gis may masla rek, lislaam moo tax. Loo gis may wër ak di ko bëgg rek, lislaam la moo tax ma bëgg ko. Kon maa ngi siyaar mbokk taalib yëpp. Maa ngi jox ñi nga xam ne ñoo fi toog ci suñu kanam, mooy ñi nga xam ne ñooy jokk. Ba fekkee noppi nañ, wala ma def, wala imaam bi def ñaan rek. Su ko defee ma yeewe ko moom, oto bi yóbbu ko. Su ko defee ma mën a kiwante. Imaam, maa ngi lay jéglu bu baax, wax bu bëri bi. Maa ngi lay tuubal bu baax a baax a baax. Nga def ñaan, dafa ñaan imaam. Jërëjëf.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معادنا، وأصلح آخرتنا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل بركة. اللهم صل على سيدنا محمد.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا وترفعنا عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amiin.